أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey, nu tomb ci ga ñu toll ci gàddaayu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñoo ngi woon ak yéen ba waa ansaar fi nu génnee di teeru yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ansaar mooy ñi dëkkoon Madina avant mu tuddoon Yasrib, yonent bi egsi tudde ko Madinatul Munawwar, ñooñ ñooy waa ansaar. Almuhaajirun mooy ñi dëkkoon Makka, waaye yonent bi alayhi salaatu wassalaam ku bëggoon waa ansaar la, ndax waa ansaar amuñu woon sago ci yonent bi, gëmewuñu woon yonent bi, dañ ko bëggoon lool. Moo tax keroog bu mu duggee Medine, kenn ku nekk ci ñoom bëgg yonent bi dëkk këram, ba mu mujj dëkk kër Abul Ayyub al Ansaari. Bu leen fàtte ca xaswatu Hunayn, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñibbi na, daa di jël màng yi lañu amoon ca xaraba yépp, yonent bi séddale ko giiri arab yi nga xam ne ñoo beesoon dugg ci diine, ak yenn kilifa yi nga xam ne dugg nañ ci lislaam, yonent bi jox leen ci ndax xemmem la seen xol, ndax dëgëral leen. Keroog yonent bi dafa séddale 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 waa Quraysh ñi ci tuuboon, séddale giiri arab yi, waaye waa ansaar mu mel ne ku leen négligé, fekk xamuñu ñoom la ca nekk. Abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu wa ardaahu nee na keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam séddale mbir mi ba ñibbi, jox waa Quraysh, jox giiri arab yi, te joxul ansaar dara, waa ansaar yëg ñàgg-ñàgg ci seen xol. Lu tax yonent bi tey séddale séddale bu mel nii? Ñuy ñaxtu ci suuf, naafeq yi commencé wax seeni wax. Waaw, lu tax yonent bi jox ay mbokkam bàyyi ñu? Saad ibnu Ubaada mu daal di ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne ko dégg naa quartier bi, gox bi, ci biir dëkk bi ñuy ngunu nguni ay wax naan yow dangaa jox ñeneen bàyyi leen, dangaa jox say mbokk te ñoom jogleeloowu leen dara, jox nga yeneen giiri arab yi desaloo, jox nga ñépp joxooñu. Yonent bi ne ko Saad, mu ne ko labbayka ya rasulallah, mu ne ko dajaleel ma say mbokk ñépp ñi nga déggoon ñuy ngunum ngunumee wax ji, dajaleel ma leen, na ñépp daje. Saad dajale mbokk yi, dajale waa ansaar, ñoom ñépp ñu daal di daje. Mu ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dajale naa waa ansaar, yow dong la ñuy xaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génn ñëw ci ñoom. Bi mu ñëwee fekk mbooloom yépp takku, mu daal di sant Yàlla, fa hamidallah wa asna alayhi billazi huwa la, wa asna alayhi billazi huwa la ahlun. Summa qaala ya maasara al ansaar. Yonent bi tagg na Yàlla, bàkk ko, kañ ko ca moom Yàlla na mu ko méngoog na mu ko bëgg. Mu ne yéen waa ansaar, am na wax ju ma jot, yëg naa ne yëg ngeen ñàgg-ñàgg ci seen xol, ndax da ngeen a yaakaar ne dama leen a négliger, séddale naa màng yi yéen amu leen ci. Yéen waa ansaar, ndax nekkul ñu leen ñu réer, Yàlla jubal leen. Alam takunu dullaan fa hadakumullah. Ndax nekku leen woon ñoo xam ne da ngeen a réer, waaye dulaalan, ñu ne axa kay. Ndax ñekku leen woon ñu ñàkk, Yàlla koomal leen.
Ndax nekkuleen woon ay noon, Yàlla jubale seen xol daal di koy tàppe, tey ngeen nekk benn. Ñu ne balaa ya rasulallah, aha kay. Mu ne yéen waa ansaar, lan ngeen bëgg? Tontu leen ma. Kenn ci ñoom ne ko yaa rasulallah, wa bimaza nujibuka, lan lañ lay tontu? Lan lañ lay tontu? Yonent bi ne wallaay bu ngeen ma doon tontu di ngeen wax ne, te su ngeen waxee di ngeen wax dëgg. Atayna, dikk nañ, mukaddiban fa saddaqnaaka. Bi ngay dëgg, bi ngay dikk ci ñun dañ laa weddi woon, ñun waa ansaar ñu dëggal la. Dañ laa gàcceloon, ñun waa ansaar ñu dimbali la. Dañ laa dàqoon, ñun waa ansaar ñu yiir la. Waaye yéen waa ansaar, xanaa nangu leen, xanaa bëggu leen, xanaa xamu leen woon man bu doon du gàddaay sax danaa bokk kenn ci waa ansaar. Yéen waa ansaar, xanaa bëggu leen nit ñi di ñibbi di yóbbaale ay yëkk ak i gàtt ki bëy ak i mbubboo ki jaasi. Yéen waa ansaar ngeen ñibbi seen kër yóbbaale yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Allahu akbar. Yaa ansaar, a yazhabu nnaasu bisaati wal ba'iir wa tarji'uuna bi rasulillah fi rihaalikum. Nit ñi di ñibbi di yenu ay béy ki gëléem, ñi di yóbbu ay mbubb, yéen ngeen ñibbi yóbbaale yonent bi. Laa ilaha illa allah. Fa wallazi nafsu muhammadun bi yadi lawla alxijratu la kuntu imra'un min al ansar. Maa ngi giñ ci ki nga xam ne bakkanu Muhammad ci loxoom la nekk, bu doon du gàddaay dina nekk kenn koo xam ne ci waa ansaar lay bokk. Law salaka naasu sha'ban, bu nit ñi soobu woon ay xur, wa salakal ansaaru saab, ansaar soobu xur, mu ne wallahi la salaktu saabal ansaar, danaa soobu xur ansaar. Allahumma arhamil ansaar, yow Yàlla, Yàlla nga yërëm waa ansaar, wa abna al ansaar, wa abna abna al ansaar. Yow Yàlla, Yàlla nga yërëm waa ansaar, Yàlla nga yërëm doomi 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 ansaar. Fa bakal qawmu, mbooloo mi ñëpp jooy, ndax kat mbooloo mi xam nañ ne ñoom musuñoo ñàkk, ndax ku ànd ak yonent bi ñàkkoo. Ku yóbbu béy, kee yóbbu gëléem, kee yóbbu mbaam, kee yóbbu fas, yow nga yóbbu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo mbokk yi, kooku yóbbu yonent bi lan la ñàkk? Keroog gaa yi jooy nañ ba seen sikkim yi tooy. Ñu ne ko yaa rasulallah, radayna bi rasulillahi qisman wa hazzan. Ñun dey nangu nañ yonent bi nekk suñu wàll, ñoom nañu jël béy yi, nañu jël xar yi, nañu jël fas yi, nañu jël gëléem yi, ñun ñu daal di jël rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Su man sarafa rasulillah, yonent bi daal di ñibbi ndeysaan, nit ñi daal di tàqalikoo. Mbokk jullit yi, ñii ñooy waa ansaar, ñi ñoo teer woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dalal ko ci gàddaay gi. Ba mu yegsee, ñii ñoo ko jàppale mu taxaw, mu tabax première jàkkaam ja, muy jàkka ji tey nga xam ne bañ koy tabax la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon rek, mooy première markaz, première centre bu ñuy jaamoo Yàlla, fii lañ koy def. Kon ndeke mbokk jullit yi, feeta gàddaay du rek lekk ay cere, du lekk yàpp, du xumb xumb. Damay dégg tey jii ñuy xuloo ak di werante naan tam xarit bi ajjuma la, ñi naan samedi la. Dara, cere rek, cere rek, yàpp rek, noos rek. Waaye jaamu Yàlla kenn du ci xëccoo. Jaamu Yàlla, damay jaamu Yàlla, jarul xëccoo. Di xëccoo loo xam ne du farata, du dara. Bal sax tam xarit bokkul ci feetu lislaam yi. Lislaam ñaari feet dong la am, mooy Tabaski ak Korite. Tam xarit la ca yonent bi wax mooy woor kese, jeex na. Leneen luñ ci def sunuy bànneexi bakkan la. Te loolu wax nañ ko ba sonn, yàgg nañ ko wax, di ko répété, di ko répété waat. Tam xarit lan ñi ci sant mooy woor neuvième jour ak 10e jour.
Waaye leneen lépp sunu bànneexi bakkan la, leneen lépp pola. Kon gàddaay gaangoog Omar Ibnul Xattaab mu gis ne gàddaay dafa am importance, mu daal di jël gàddaay daal di koy def datu lislaam. Datu lislaam, Omar Ibnul Xattaab mooy ki jël gàddaay datale ko lislaam, ne waa lislaam léegi bu ngeen di datati jël leen gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu mooy darsu tey, mbokk jullit yi, noo ngi jégglu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.